Di leen jaajëfal ci safo beeg ànd beeg Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ni ngeen ko xamee nag, tey bëccëgu tey ji jëmoon nag ci atteb Ousmane Sonko diggam ak Mame Mbaye Niang. Atte boobu ñu xam ko, ñu dàq ko ci 30 fan ci weeru mars. Bëccëgu tey ji nag nekkoon bëccëg bu tàng lool. Tey ci suba fitna gi ci Ndakaaru ak li ko wër. Moom Ousmane Sonko namoon nag kon jël yoonu boppam ngir wuy ji ca ëttu attekaay ba, waaye takk der nag mayuñu ko ko, ndax dañu ko daal di dog, génnee ci wotoom, dugal ci seeni daamar, yóbbu mu wuy ji rek ca tribunal. Tey ci suba la loolee yépp xew. Ñu gisit ni kenn ci ñi koy layal di maître Ciré Clédor Ly, moom it ma ngi ca jëlee woon ay gaañu gaañu. Moo wax ni moom takk der yi ñoo ko gaañ, moom maître Ciré Clédor Ly, ba ñu rek rawale ko rek ca kër docteur. Kenn nag ci avocat yi di ñoñam di ko naqarlu, muy maître Youssoufa, moom la mu jàpp rek moo di ne li xew daal teguñu ko benn yoon ci yoon. Ñu teewlu ko ak Habib Faye.
Parce que ay avocat Ousmane Sonko dafa am ay avocat yu nekk yu jógee Burkina ak yeneen avocat yu nekk Sénégal yu ñëw ni dañuy demander renvoi parce que jotuñu xool dossier bi. Surtout avocat bu nekk Burkina, ba mu ñëwee dem ba léegi mu ngi jéem jot Ousmane Sonko, mënu ko jot parce que dañu ko séquestré. Donc mënu ko woon gis dem ba. On était en réunion ensemble et il n'a même pas pu accéder au domicile d'Ousmane Sonko. Et cela a été constaté par un huissier. Huissier moo constaté loolu, mënu fa sax dem. Donc avocat boobu bu gisul Ousmane Sonko, mënu ko défendre. Ciré Clédor Ly ñëw waroon soulever les exceptions, parce que bu ñu nekkee groupe avocat day organiser wu, day wax kii yaay wax lii, kii yaay wax lii. Ciré Clédor moo waroon soulever exception yi. Ciré Clédor si boppam, ba mu ñëwee dañ ko gazé si biir oto Sonko ba mu ngi hôpital. Donc ki nga xam ne mi ngi hôpital, mënuñu plaider si ginnaawam, cela va de soi. Et puis yoon dafa wax ni dossier bi, même si c'est en état, dañ ko renvoyer trois fois, c'est un minimum. Finalement loolu tax tribunal renvoyé ko le 30. Mais ba ñuy génn, dañu doon génn, ñoom Ahmed Aïdara ak ñoom Déthié Fall, ñoom Sonko ñëw si buntu bi di génn, buntu bi ñu duggee woon.
Ça recommence, ça recommence.
Léegi mi ngi naan voilà la même chose. Ñu ne dañuy génn, ñu leen da ngeen génn fii. Man ma nekk fa di calmer, benn policier ñëw fekk ma, ma taxaw, mu dóor ma coup de crosse. Heureusement que si sac bi la dal ak si sama loxo bi. Waaw, si hall bi la ma policier dóoree coup de crosse. Donc un avocat ñu koy agressé même dans son
Ma ngoog, mu nekkoon maître Youssoufa Camara, kenn ci avocat yi. Lu soxal àtte bi, maa ngi koy wax léegi, dàq nañ ko ba 30 fan ci weeru mars. Mame Mbaye Niang nag moom yëf yi neexu ko, muy dàq gi ñu dàq kon àtte bi, ndax dafa jàpp ni kii di Ousmane Sonko nag li muy def jamono ji daanaka ay pexe yu muy lal la rek, ndax amul lenn lu mu lay. Mame Mbaye Niang, ñu teewlu ko moom it ci micro bi fay.
Gor gor mooy joxe kàddoom dem. Munoo toog bis bu nekk nga ni diw sàcc la, diw def na lii, diw def na lii, ba ca vey ba ngay waaj a ñëw nga ni yow lépp yaa ko téye sa loxo. Heure boo ñëwee ni que tey dàq naa ko, dama feebar, sama ndigg day metti, ay xale ñoo ma tardeel. Loolu lépp pour indi ay waxi kasaw kasaw. Yàgg dëgg, gàtt dëgg, ala kulli al Ousmane Sonko dina sëgg taxaw indi rapport bi mu wax, wala Sénégal yéen ñëpp ngeen xam ni kii du waxkatu dëgg, du waxkatu dëgg sax laay wax, parce que bu doon wax dëgg au moins mu fournir preuve yi muy wax. Mais fitna lay jéem a yëkkati, duñ ko ci topp, parce que xam nañ ni que fii ñu toll nii moom fitna rek la yaakaar pour mu génne ko ci. Ñun dañoo am intérêt pour que tribunal wax liy dëgg, parce que amul lu muy wax.
Ma ngoog, maa ngi koy wax sànq di ko fàttali, moom Ousmane Sonko yoonu boppam la bëggoon a jël ngir dem ca palais de justice, waaye nag takk der yi mayuñu ko ko, ndax dañu ko dog rek ca rond point Mermoz, génnee ko ci wotom, dugal ci seeni daamar, yóbbu ca palais de justice. Ba mu fay yegg nag 10 heures ci suba tegal na. Ñu ànd seek Fatima Touré.
C'est bon, on va au tribunal. C'est bon, on va au tribunal.
Ousmane Sonko, élément gendarmerie yi daal di koy génne ci otoom gannaaw ba mu dëkkmalee fi nga xam ni moo di palais de la justice.
C'est bon, on va au tribunal.
On va au tribunal.
On va au tribunal, c'est bon.
Mais je suis là.
On va au tribunal, c'est bon.
Je suis là.
Image bi nga xam ne nag ñu ngi koy yóbbu daal di frappé ñu bëri, ay jege ñaaleem nag am ci ñëgg xol bu baax, ñu jàpp ni seen leader li mu nekk ni di dund tey injustice la. Fi mu amee nag di rond point Mermoz, rond point boobee sax nga xam ni ci mars 2021 Ousmane Sonko fa la ko rek Force de l'ordre yi daal di jëlee woon gannaaw ba mu waroon dem tribunal ngir rek daal di dem wuyu ji doyen des juges ci affaire bi nga xam ni moo ko opposé ak ki nga xam ni moo di Adji Sarr. Mu mel ni nag histoire bi dafa répété wu, waaye bile yoon nekkul li nga xam ni moo di garde à vue, wante dafa war a dem wuyu ji li nga xam ni moo di procès diffamation bi nga xam ni rek mu ko opposé ak ministre tourisme di Mame Mbaye Niang. Ci auto anti émeute bu police nationale lañ ko jël, dugal ko fa, yóbbu ko fi nga xam ni moo di tribunal.
Ma ngoog ci coow lu bari lool sax, sànnante xeer, sànni lacrymogène, lakki pono. Tey daanaka mën nañ jàpp rek ni ci yenn kon gox ci Ndakaaru tàngoor na jër, Ndakaaru ak li ko wër. Pafara ñi nga ak Thierno Laurent Mendy dellusiwaat ci bëccëgu tey gi.
Bëccëg bu tàng lool ci Ndakaaru. Lépp nag mu ngi tàmbali bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko di njiitu Pastef, ñu ngi ko bëggoon a jël ne ko mu jaar ci corniche bi, moom mu bañ ne du aw foofu pour dem tribunal bi. Force de l'ordre yi nag bëgg ko génn ci otoom yóbbu ko ca la lépp tàmbalee jaxasoo, xeer yi di taw fu ne ngir nag bañ ñu teg loxo Ousmane Sonko. Policiers ak gendarme yi boole seen doole. Ñoom nag dispositif bu am solo la ñu indi, daal di nag riposter riposter bu metti, sànni ay gaz lacrymogène foofu yëpp daal di weex tàll, ñëpp daw. Service yu bëri nag dañoo mujj tëj, yenn yi ñu lakk leen, fu ci mel ni Auchan bi nekk ca Mermoz. Bu dul woon sapeur pompier yi mu gën fee ñaaw. Li nu mel la ñu nemmeeku ci Ndakaaru yëpp, ay pneu yu ñu taal, xeer yoo xam ne dañ koo sànni mu fees dell ci tali bi. Ñu bëri liggéey ñu tey tëj seeni boutique, ndax nag axe yi nekk ci capitale bu Dakar bi yëpp dañ koo tëj.
Ma ngoog Pape Fara ñi ngi ko waxee rek, ñu bari liggéey ñu tey ndax amuñu fu ñu jaar, yoon yi xat na, embouteillage bi, waaye it fitna gu ñu nemmeeku tax na ba ñu bari sax tey dañoo daal di toog seeni kër, waaye seeni barabu liggéeykaay gisuñu leen. Ñu ànd ci ak Abdoulaye Diop Diafara Ba, doxantu woon nañu ba ca cité kër góor gi.
Ay tekk der ak ay embouteillage dafa mel ni fépp foo nekk ci mbeddi Ndakaaru yi rek nii la mel. Manifestant yu bari nag di lakk ay pneu ngir jàppale kii di Ousmane Sonko. Tey nag ñu bari mënuñoo dem xëyi liggéeyi.
Ndax ñun ñu ngi nii xëy, mënuñoo xëy, dañoo retourné di ñibbi. Fajar la ñuy yeew pour dem xëy, mais mënuñoo xëy, dañuy ñibbi pour dem tëddi. Pour dem man maay dëkk, maay fay fii Mermoz, mais damay ñibbi ba Fass Mbao. Sama njaboot yaa ngi may xaar, ñoom yëpp ñu ngi xalaat ne kii papa dem na xëy, leneen xew fa.
Boroom kër gi ni moom mi ngi jóge l'hôpital, waaye embouteillage yi moo tax muy dox bàyyi otoom ci këram.
Dama am malade, dama malade, dama malade, mais comme ni ñu koy waxee rek, dëkk baa ngi nii. Bon, sama oto mu ngi fële, dama ko obligé dénkaane, garer ko de loin pour ne pas que yegg booru ville, parce que côté boobu laa mujjee dem. Là actuellement dama ko obligé garer fële pour les mesures de sécurité et maintenant dox li des, c'est essayer de voir naka laay mën a dévier ba fi ma yegg, ba yegg fi ma jëm.
Kii nag dafa mujj arrêté liggéeyam ngir ñibbi, nee na bis bi dina metti lool.
Lii nii mënuñu koo tenir ci année, économiquement kenn mënu ko tenir ci année. Même l'État, man damay wax te Yàlla tax rek, man su ma nekkoon président de la République, j'ai pas intérêt à installer climat bi nii. Xëy ñu, kenn xëyul fii, kenn xëyul fii, bureau yëpp kenn xëyul, kenn xëyul. Ñi xëy tuuti la te dañoo bëgg ñibbi. Donc nag yàlla na Yàlla def jàmm ci dëkk bi, yàlla na Yàlla tàppe xol yi ñu rek ñu ñibbi.
Procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko nag tax ay matériel yu bëri ñu yàq leen, ay bus, benn magasin Auchan ak yeneen yu bëri yi nga xam ne dañ leen a taal, ba tax liggéeykat yu bëri mënuñoo dem ci seen këru liggéeyukaay.
Ma ngoog ñu daal di seeti rek Habib Faye. Habib Faye nag tey ma nga woon fële rek ca ëttu atte kaay ba, moom nag moo delsi rek di ñu jàngatal kon lu soxal atte baak na mu mujjee. Ku ne xam na ni dàq nañ ko ba 30 fan ci weeru mars, waaye ana luñ ci mën a jàpp lépp lépp leeraleeg Habib Faye.
Ñu jot ko. Moo ñu xëyaloon ca tribunal ak àtte boobu ñu dàq ba 30 fan ci weeru mars, mu jëm nag ci àtteb Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Habib Faye nag nekkoon fa, tënkal ñu rek li nga xamante ne nii moom lañ ci mën a jàpp bu dee yemb na.
Allo Sara.
Waaw Habib, ah waaw, d'accord, kon Habib ci buumu jokko bi la nekk. Habib, Modou Fall plutôt, Modou Fall.
Waaw koy Fatou Kiné Deme.
Kon may jubbanti, yow moom yaa ngi woon ci jano bi waa Benno Bokk Yaakaar doon jano ak taskatu xabaar yi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Lan nga ñu mën a tënkal ci ndaje moomu?
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Ñu ngi nii ci daje bi, daje bi door na, kon jeexagul sax. Fu mu ne nii Pape Mahawa Diouf moo yor kàddu gi di wax. Ñu mën a nemmeeku ci table bi Seydou Gueye, Benoît Sambou, Augustin Tine, ministre Augustin Tine, ak ki nga xamante ni moo di Kassé, Mamadou Kassé. Ñoom ñëpp nag ñu ngi toog ci table bi. Li ñuy wax mooy li xew tey, ñu ne ki nga xamante ni moo di njiitu Pastef la mu yëkkati woon ci ay kàddu daal di daal dànkaafoog yooyu, waaye état dafa di loo xamante ni kenn mënut a xeex ak moom. Kon tey li ñu gis ni wane na ni kon la doole ci état la des, te état saa yu koy exercer rek da koy exercer. Nee na nag xam nga yenn kàddu yi ñagas yi matu ko ci langue politique bi, ay yenn yi nga xamante ni yëkkati nañ ko ñaax ndaw ñi ñu yàq ak yooyu. Ñoom daanaka lu ñu gis ci sax yàq-yàq yi ñu nemee ko tey, nee nañu du lenn lu dul lekk ay njiitu parti wala njiitu coalition yi nga xamante ni ñoo yëkkati yile kàddu daal di koy jëmale ci gone yi, te loolee doxalu réew. Nee nañ nag réew dëgg la gaa démocratie am na, waaye démocratie dañ ko lal ci ay charte. Charte yi ñu ko lal nag foo ko fekk nag kon dafay ànd ak li nga xamante ni moo di ay règles yu koy doxal ak ay nit yi koy incarné. Te tey kon wane nañ ni état bu waree taxaw dafay taxaw. Dëkk Sénégal gi kenn mënu ko taal, kenn mënu ko def naka su dul noonu. Ñun ñëpp ñoo yem ci kanamu yoon, te rek dañ koy teg ci li nga xamante ni moo di yoon. Li nga xamante ni nag moo di jëm ci ay élection, yooyu yëpp ay jongante la, waaye li ëpp solo mooy réew mi. Te tey jii réew mi wane nañ ni ñi ko yor yor nañ ko, te mën nañ ko yor, te mën nañu jàmmarloo képp ku ci rek ko yàq. Fàtti na def.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Modou Fall. Ma bàyyi la rek nga wéyal liggéey bi. Ci fàttali, waa Benno Bokk Yaakaar ñooy janoo noonu ak taskatu xabaar yi. Leneen muy njiital ñi jiite Yewwi Askan Wi, ñoom nag tey dañoo bëggoon a dugg rek fële ca siège PRP bu Déthié Fall nekk ci VDN bi, waaye nag dañu leen ko lankal ndax gendarme ya ñoom ñoo fa newoon. Loolu nag Cheikh Tidiane Dièye, kenn ci leader yu coalition yi, mi ngi koy naqarlu bu baax a baax. Ñu teewlu ko.
Tey ci suba bi ñu jógee tribunal de Dakar, nga xam ne fa la ñu nekkoon ci procès Ousmane Sonko, te ak sénégalais yi ko suivre yépp, ñu dégg gisandoo condition yi nga xam ne moom lañ ko jëlee ci otoom, génnee ko, jàppati ko ci condition yoo xam ne nii kenn mënu ko nangu, gazé ko mook avocat am Clédor Ciré Ly. Te tey jii ñoom ñëpp médecin xool na leen, ndaxte kenn xamul li nga xam ne nii mooy gaz bi ñu leen def. Loolu muy lu ñaaw ak lu ñuy naqarlu. Bañ fa jógee, dañu dem ci siège u PRP bi nga xam ne fa la leaderu Yewwi Askan Wi yëpp di daje. Ba ñu fa bëggee dugg pour def suñu concertation ak suñu waxtaan, fa la ñu fekk unité de gendarmerie boo xam ne kenn xamul nu ñu toll, yor seeni casque, yor seeni lance grenade. Ñu ne ñu duñu dugg ci biir siège bi, te loolu joxuñu ñu ba tey lan moo tax ñu def ko. Bi ñu leen waxee, dañu ne ñu ay ordre la ñu jot pour ñu empêcher ñu ñu dugg fa. Loolu nag ñu koy naqarlu, di ko dénoncer, di ko wax sénégalais yépp, ndax dictature bi nga xam ne ñoo ngi leen ko doon wax mu commencé di lalu ci biir réew mi, te yaakaar naa ni firnde yépp wane na ko. Te loolu nag amul benn démocrate ak sénégalais boo xam ne di nga ko nangu, ndax Sénégal fii démocratie bi fi sax ak état de droit bi, Macky Sall fii la ko fekk, te looloo tax mu accéder au pouvoir. Loolu nag la ñu bëggul mu génnee ko fi moom, te dinañ ko jàkkaarloog moom pour que loolu ma des ci biir réew mi. Donc loolu daal lu ñaaw la, lu ñuy naqarlu la. Donc violé nañu droit yi, violé nañu liberté yi, fexe nañu ba salfaañi ak yelleef yi nga xam ne moom la opposition am. Te loolu yaakaar naa démocrate yi war nañ ko dénoncer, te dénoncer nañ ko bu baax a baax. Def nañu point de presse, te fan yii di ñëw dinañu woowaat sénégalais ci yeneen i action yoo xam ni moom la ñuy mën.
Dañuy dellu ca ëttu attekaay ba. Naam sax dàq nañu ko ba 30 fan ci weeru mars, waaye nag tey ci suba am na lu baree bari loo xam ne jot na xew ci biir ëttu attekaay boobu. Ci fàttali, procès diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, leeral yeeg Habib Faye.
Bi léegi yoon renvoi spécial ba 30 fan ci weeru mars. Procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi jegeegul sax jeex. Audience bi tey yëngu woon lool ci suba gi ca palais de justice bu Dakar. 9h10 ca la jëwrin gi ñu dénk wàllum tourisme bi dugg ci salle 3 bi ñu leen war a àtte. Kii di Ousmane Sonko moom dana ñëw 10h42.
Bi lekk audience ak épisode yu bari yiñ ci gën a mën a ràññeeku, la ca njëkk bokk na ci dañu ko suspendre ci 10 waxtu, ndax lu ko waral bokkoon na ci ay coow yu benn militant Yewwi Askan Wi indi woon foofee ca salle ba. La ko mooy tamit keneen ka fare ca Mame Mbaye Niang indiwaat beneen coon. Rax ci dolli itam kii di président séance bi di Pape Mouhamed Diop moom jaxasoo ak avocat bu Ousmane Sonko bi di maître Ousseynou Fall, ndax juge bi la mu ko ñaan moo di ñu génne ko salle 3 bile, ndax dafa gis ne daf ko doon perturbé. Moom avocat bi ne la mu bëgg rek moo di ñii di force de sécurité yi nañu leen génne salle bi, ndax itam dañoo nëbbatu, maanaam dañoo encagoulé wu dugg ci salle bi te loolee du yoon. Moom mi ne fii lañ fas yéene toog plaider li nga xamante nit moo di léegi procès, waaye tamit wax lépp la ca war ba ñu dàkkal ko. Benn waxtu laata loolee, maître Ciré Clédor Ly moom dugg na ci biir salle bi ak ik soox ñu jàpp ko bët ya gëmm. Mu ne grenade lacrymogène lañu ko sànni ca otoom ba muy indi client am di Ousmane Sonko. Waral na itam la muy sàkku rekk ci juge bi moo di mu dakkal bilek procès ba jëmmi jamono, ndax ñoom itam ñu mën a noppi ngir mën a plaider seeni client ca anam bu jaar yoon. Bileeg ñaan du loo xam ne procureur bi mën na ko dégg déet, moom ci boppam ne bii dossier nekk na en état, kon la ca war rek moo di ñu àtte ko. Ñaanam googee doonut loo xamante ni moom mii di président bi dina ko nangu, ndax dafay dàq ba jëmmi jamono, maanaam 30 fan ci weeru mars bi lekk procès, ngir ñoom ñaari parti yi ñu mën a jàkkaarloo waat. Ba ñuy génn ca salle ba, beneen coow jibaat foofe. Ñoom ñii di ujje gi amoon jafe-jafe ngir mën a génn ci buntu tribunal bi. Li ko waral bokk na ci gaz lacrymogène ya ñu leen doon sànni, ñu daw duggaat ca biir. Ku nekk noyu nga ko, rawatina ñoom avocat yi.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Habib Faye. Mbokk yi, yéen it ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme yu Télévision Futurs Médias.